Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, jot na ndigal ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Tey jii ci àllarba ji, yemoo ak 29 ci weeru rajab, di bisub séentu bu njëkk bi, bi 6 waxtu ci ngoon tegalee 30 minute, mu yabal Sëriñ Mamor Mbàkke moom Cheikh Mahamadul Fadal, ak Sëriñ Cheikh Mbàkke mu Sëriñ Abdou Latif, ak Sëriñ Muntaxa mu Sëriñ Mamor Pakala, ak Sëriñ Xaadi Jaxate, ñu daje ci kër Sëriñ Tuubaa gi ci jumaa ji. Sëriñ Mamor yëkkati kàddoom wax ne Sëriñ Muntaxa nee na bu subaa ci alxemes ji la bëgg fa ab murit ma ne ci biir réew mi ak bitim réew nag la wax na ñépp maase ci jàng alxuraan. Ni nu koy jàng it, sëriñ bi dafa wax ne ku mën a jàng yow képp ab kaamil nanga ko jàng, ku mën a bokk nañu bokk ab kaamil, ñu ko mënut te mën a wut ñu leen jàngal ab kaamil nañ ko wut te jànge ko ca kenn ku ne fa nga ne ca sa kër. Bu dee ci sa place nga toog nanga ko fa jàng, waaye fo nit mën a ne ca mën a wàcceeb kaamil daal, bu subaa na teewlu ñun ñëpp ñu jàngandoo alxuraan. Kaamil bi it buñ koy jàng, sëriñ bi dafa wax ne nañu ci fas bala ñu ko tàmbali ne ñoo ngi fas yéenee sant la Sëriñ Touba yàlla mi ko bind, ñi ngi fas yéenee sant la Sëriñ Touba yàlla boromam subhaanahu wa taala, di fas yéenee sant la Sëriñ Muntaxa Sëriñ Touba mi nu yàlla booleel. Suñu fasee ñaar yooyu ba noppi, nañu ci boole jàng xasida, waaye nañu ci boole bernde ci képp ku ko man. Suñu ci noppee nan ñaan yàlla jàngoro ji nga xam ne moo tiital àdduna, sun borom génne ko ci àdduna bépp, génne ko ci doomu aadama yépp. État d'urgence nag la sëñ Muntaxa woote, nee na nuñ ko mën a gaaw a defee suba ci alxames ji, gën jaa yeex àjjuma ji, waaye ñaari fan yooyu bum ko génn. Kon suba la benn fan ci weeru baraxlu, ndax weer wi feeñ na ci Tuuba.